Ali Khamenei ñàkk na bakkanam, faat nañ ko. La mort de Ali Khamenei est confirmée, dee na, lu wér la, waa Iran sax confirmé nañ ko. Waaye loolu nag taxul Iran dellu ginnaaw, taxul Iran ñàkk kàttan wala ñàkk doole. Metti na trop, waaye nag Ali Khamenei ci boppam waajaloon na boppam ci lii, ba waajaloon nañ sax ki nga xam ne moo ko war a wuutu, ba kooku ko war a wuutu sax xam nañ ko. Kon Iran ñoom pare woon nañ te xamoon nañ lii, te moom Ali Khamenei daan na ko wax. Beneen ba ca topp it mooy Américains yeeg waa Israël dañoo bëgg a tourner opinion publique bi ci deewu Ali Khamenei ngir nit ñi focus ci. Nañ xam ne loolu nekkutoon seen objectif. Seen hadaf moo nekkoon détruire seen usines yi defar seen missile balistique yi, maanaam seen programme nucléaire yi. Lépp lañ bëggoon détruire, lañ bëggoon raser mu jeex, dootul exister. Loolu moo waral xeex bi. Ci kaw loolu nag, Iran songu na seen base yi baree bare, bombardé na biir Israël, ba bombardé Tel Avivul Kubra, bombardé Haïfa, ba yàq fa ay usine ndox yu mag a mag a mag, wala boog usine ndox bu fa gën a mag. Kon Iran riposte na riposte bu am doole. Ali Khamenei nag rey nañ ko ak benn doomam bu jigéen ak benn gorom ak benn jabaru doomam. Ñii ñëpp ñàkk nañ seen bakkan. Ala kulli haal, di nga gis nag ñoo xam ne comme ba ñu waxee ni rey nañ Abu Ubayd, ñi nga xam ne dañuy kontaan ci deewu Ali Khamenei, di ci di jubilé. Déjà rek médias occidentaux yi commencé nañ wane ñi nga xam ne dañoo contre régime Ali Khamenei ak ñi ànd ak moom ca Paris, ñu commencé di jubilé, di manifester wu, di wane seen mbégte. Noonu lay amee ci yenn jullit yoo xam ne tamit dañ kontaan, ñoo xam ne ànduñu ak Iran ci gis-gis ak ci doxalin. Waaye nag loolu taxul Iran dellu ginnaaw, donte ni dina tiis lool, waaye Iran waajal na, ñoom waajal nañ ci seen population, waajal nañ seen bopp, te it nag du tax ñu arrêté xeex bi. Lépp lu ñu war a def dañ ko def. La preuve mooy rey nañ Ali Khamenei, téye nañ xibaar bi, continuer seen xeex ba léegi ñu ngi koy doog a confirmer. Kon ku yaakaar ne loolu dina tax Iran dellu ginnaaw, yaa ngi nax sa bopp. Léegi nag Américains yi, moo tax maa ngi leen di éviter loolu, bu leen seetaan ay France 24 ak yooyu, dañuy manipuler. Américains yi léegi dañuy détourner opinion publique bi ci lan? Ci rey nañ guide bi, xëy na guerre bi mun na jeex wala boog am nañ ndam. Déedéet, loolu taxul ñu am ndam. Tel Aviv, Iran bombardé fa ay bombardement yu am solo, bombardé seen base yi ca Koweït, Bahreïn, Émirats, daanaka ba ci Riyad, Arabie Saoudi, seen base yëpp lañ détruire. Te lu ñu leen yàqal, loolu défaite la ci ñoom. Américains yi, loolu défaite la ci ñoom. Israël tamit, bombardement yi jàll foofu défaite la ci ñoom. Kon bu ñu jàpp ni am nañ ndam, déedéet. Yàlla na Yàlla gën a taxaw Iran te yërëm Ali Khamenei te jéggal ko, moom ak mbooleem shuhada. Wasalaamualeykum.